Ak maanaam ak wanante ginnaaw mooy meronte ak bañante ak foñante, mooy dawante, mooy bàyyante. Yooyu yépp ak yudul yooyu, na nga fexe ba bu weeru koor wi jàllee, yooyu yépp na nga fexe ba làggi ci lu baax, ba lu bon dootu mënatee dugg ci yow, ba lu bon dootu mënatee nekk ci yow. Waaw. Kon bul wax ne koor gi jeex na rek, lu ma neex lay def. Bul wax loolu. Bul wax ne wari nañu, koor gi jeex na, lu ma neex lay def, comme ni ñu tinkee saytaane. Nga xam ne bu ñu waree saytaane dañ koy tinki. Xam nga waxoon nañ ne saytaane bu ñu wooree moom dañ koy tënk, dañ koy tënk moom. Nga xam ne mboolem lim daan gàllankoor ci ay jëf yu baax ak lim daan yàqal ci ay nit, yooyu yëpp dootu ko mënati. Nga xam ne dañ koo tënk. Léegi nag bu ñu demee ba wari nag, saytaane maam tënk bi ñu ko tënkan dañ koy tinki. Te saytaane ci boppam bu ñu ko tinkee, mboolem yiñ ko tere woon yépp, moom saytaane da cay daal di nekkaat moom. Mboolem jëf yi bon yépp, moom saytaane da daal di continuer waat moom nekkaat ca yiñ tere woon, moom da cay nekk. Moo tax ma ne kon yow nag bul mel ne saytaane, bul mel ne saytaane, ndax saytaane bu ñu ko tinkee, yéen ñu doon tere yépp yépp yépp, moom saytaane da ci daal di nekkaat, moom saytaane da ci daal di nekk, yéen tere woon yépp da ci daal di nekk. Yow nag bu fekkee ne dañ ne la woon def lu baax baax na ci weer yépp, baax na ci jamono yépp, baax na ci bis yépp, waaye nag lu baax rawatina ci biir weeru koor. Nga xam ne bi nga déggee loolu, yow danga góorgóorluwaat bu baax a baax, looloon def ci lu baax danga koo gën a yokk ci biir weeru koor wi, di ko def, di ko def ci biir weeru koor wi. Ñu ne la nag na nga fexe ba weeru koor bu jeexee, mboolem lu baax li nga doon def lépp nag, bul ne koor gi jeex na dama koy bàyyi nekk ci la ma nekkoon. Ñu ne la déedéet, bul ko def. Na nga continuer ca lu baax la nga doon def te bañ a mel ne saytaane. Saytaane mi nga xam ne moom bu tinkikoo, mboolem liñ doon tere lépp moom da cay daal di nekkaat, moom saytaane di ko def. Kon na yow boo melee noonu, day mel ne kon da ngay roy saytaane, wala da ngay nuru saytaane, wala kon da ngay mel ne saytaane kon ca loola. Moo tax ñu dénk la ne la kon weeru koor bu jeexee, lépp loo doon def ci lu baax na nga ca continuer wala nga gën koo yokk. Kon loolu lañ la digal. Waaw. Kon bu ñu waree bul roy saytaane, kon bul roy saytaane. Waaw. Kon dañuy bëgg nga jële ci koor gi, dañuy bëgg kon nga jële ci koor gi maanaam leçon boo xam ne maanaam day taqoo yow muy lu baax te du tàqalikoo te yow. Nga xam ne maanaam jëf ju baax day làgg ci yow ba duutoo ko mën a tee bàyyi. Waaye tamit jëf ju bon, maanaam bàyyi gi nga koy bàyyi, bàyyi googu day làgg ci yow ci weeru koor yi ba duutoo mën a tee def lu bonati. Dégg nga li ma wax? Maanaam jëf ju baax ji ngay def ci weeru koor wi, maanaam nga xam ne jëf ju baax jooju, jëf yu baax yooyu, jëf yu tiyaaba yooyu, maanaam day làgg ci yow ba nga xam ne yow dootoo mën a tee def mukk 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 lu bon, dootoo mën a tee def dara ci lu ñaaw. Waaw, dootoo mën a tee def dara ci lu dul lu baax. Waaye jëf yu bon yi, wala maanaam lépp loo xam ne lu bon la, nga xam ne maanaam danga koo bàyyi woon ci biir weeru koor wi, maanaam tamit maanaam nga góorgóorlu ba nga xam ne jëf yooyu maanaam day làgg ci yow ba nga xam ne maanaam dootoo mën a tey def dara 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 ci lu bon, dootoo mën a tey def dara ci loo xëy si maanaam baaxut. Waaw, kon nañu bëgg nga continuer maanaam ci lépp lu baax loo nekkan rek nga continuer ca, lépp loo xam ne ab safaan la nga bàyyi woon ko ci, nga continuer tamit bàyyi ko ba léegi. Waaw, dégg nga, bu dee loo ci lu bon day mel ne da ngay topp kon seytaane. Kon boo delloo ci lu bon, kon boo delluwaatee ci lu bon, li ma la ko waxee woon léegi rek, kon dangaa mel ne da ngay topp saytaane, dangaa mel ne da ngay topp saytaane, ndax saytaane moom gis nga ko moom buñ ko tinkee, bu weeru koor jeexee buñ ko tinkee rek, wax naa la ne moom day delluwaat ci lépp lu bon lu mu nekk da cay delluwaat. Te nag du ca yem nag, képp koo xam ne mën na laa yàqal, wala mën na laa dugal ci lu bon, wala mën naa def ci yow lu lay teree tàbbi àjjana ëllëg, wala mën naa def ci yow luy tax maanaam nga tàbbi sawara ëllëg, yooyu yëpp seytaan da cay nekk di ko def te dala cay yóbbaale nag. Waaw, Kon saytaane kon bul ko nuru foofu, bul ko nuru. Yow boo génnee ci koor gi rek continuer ci lu baax la. Boo génnee ci koor gi yu bon ya nga bàyyi woon yépp continuer bàyyi ko ba léegi. Waaw, kon loolu lañu sant, bul mel ne saytaane nga xam ne moom day daal di demaat ci lam nekkoon rek ci lu bon di ko def ak di ak kum ci mën a yóbbu na yóbbaale ko. Kon bul nuru moom, bu ko nuru foofu. Kon saytaane ginnaaw nag day tinkiku ginnaaw bu ñu waree. Kon nag yow ni ngay def ba mucc ci saytaane, maanaam dañ la koo jàngal. Ni ngay def ba mën a mucc ci saytaane, del bari di wax a'uuzu billahi mina saytaane rajim ci lépp looy tàmbali. Maanaam lépp looy def di ko tàmbali, booy faral di bari looy wax a'uuzu billahi mina saytaane rajim, suñ borom dalay dàqal saytaane. Ndax boo waxee loolu rek yow da ngaa làqatu ci Yàlla, muslu ci saytaane. Yàlla nag boo làqatoo ci moom muslu ci saytaane, Yàlla moo lay làq, moo lay musal ci saytaane. Kon nag ginnaaw saytaane tinkiku na, nga xam ne saytaane dara téewatu ko bu ñu waree, kon nga xam ne kon dara téewatu ko, ku liibar la. Kon li ngay def yow ba mucc ci saytaane, nga xam ne da ngay am tënk ba xëye da ngay continuer di ko tënk yow ba léegi. Tënk boobu nag mooy lépp looy def, lépp looy tàmbali nga wax a'uuzu billahi mina saytaan rajim. Boo ko defee rek kon làqatu nga ci Yàlla, wéeru nga ci Yàlla, muslu nga ci Yàlla pour musal la ci saytaane. Kon suñu borom da lay daal di musal ci saytaane. Kon loolu dégg nga faral di wax boo waree ak lépp looy def. Ak di wax, ak di bari di wax bismillahi rahmaani rahim, ak di wax wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yooyu yëpp boo koy faral di wax rek, yooyu dalay dàqal saytaane, ndax saytaane moom bëggut, ndax saytaane ñi mu wut baat yii, ndax saytaane ñi mu wut baat yii. Boo ko dee wax rek kon dalay dàqal saytaane. Kon bu ñu waree del fexe lépp looy def, lépp looy tàmbali nga di ko tàmbale ci di musu ci saytaane, di ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, di faral di wax wala xawl, wala di faral di wax laa ilaha illallahu, wala di faral di wax baati Yàlla yi. Boo koy faral di wax rek suñu borom tabaaraka wa taala mën na laa musal ci saytaane ci lépp looy tàmbali. Waaw. Kon weeru koor mi ngi nii, weer la woo xam ne bu jàlla it maanaam tamit nañ ci jëlee maanaam njàng mu rëy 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 nañ ko ci amee. Weeru koor mi ngi nii weeru ngëneel la. Weeru koor mi ngi nii weeru barke la. Weeru koor mi ngi nii weeru yiw la. Weeru koor weeru tiyaaba la. Weeru koor weeru sàkku lu baax la. Weeru koor weer la woo xam ne weeru tuub la. Weeru koor weer la woo xam ne ku ci tuub suñu borom mën na laa jéggal say bàkkaar. Weeru koor weer la woo xam ne lu ci waay ñaan suñu borom mën na la kaa may. Weeru koor mi ngi nii weeru jàng Alxuraan la. Weeru jàng Alxuraan la. Kon weeru koor weeru bari ay ngëneel la moom weeru koor. Jullit bi war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax moom weeru koor. Jullit bi war koo bàyyi xel bu baax a baax moom weeru koor. Rawatina bis yi nga xam ne nag ci lañu nekk nag muy fukki fan yi mujj yi. Kon weeru koor bis yépp ay ngëneel la, fan yépp ay ngëneel la. Maanaam fukki fan yi njëkk yi ak fukki fan yi ci digg bi ak fukki fan yi mujj yi, fan yépp ay ngëneel la ak i tiyaaba. Waaye nag rawatina fukki fan yi mujj yi. Fukki fan yi mujj yi nag moom moo ëpp tiyaaba. Fukki fan yi mujj yi nga xam ne ci lañu toll fi mu toll nii nii nii, maanaam fukki fan yi moo ëpp nag ay tiyaaba. Waaw, ndax borom bi tabaaraka wa taala jagleel na fukki fan yi mujj yi ci ay, maanaam ci ay ngëneel, jagleel ko ci ab yool. Maanaam fukki fan yi mujj yi ñu nekk suñu borom jagleel na ko ci ab yool ak ay ngëneel ak ay may yoo xam ne jagleelu ko yeneen 20 fan yi ko jiitu. Dégg nga ni ma la wax, may ne fukki fan yii ñu toll muy fukki fan yu mujj yi suñu borom jagleel na ko ci ab yool. Suñu borom jagleel na ko ci ab yool ak ay ngëneel ak ay may yoo xam ne maanaam jagleelu ko yeneen 20 fan yi ko jiitu. Loolu lépp nag dafay wane barkeb Alxuraan ak ngëneelu Alxuraan. Loolu suñu borom da ciy wane barkeb Alxuraan ak ngëneelul Alxuraan. Waaw, weer wi nga xam ne Weer wi nga xam ne ci biiram ci la alxuraan wàcc, weer woowu moo gën weer yépp te mooy weeru koor. Waaye mooy weer woowu mooy ndam ci weer yépp, te weer woowu it mooy sangu weer yi, te mooy weeru koor. Ma ne la weer wi nga xam ne ci la alxuraan, maanaam ci biiram ci la alxuraan wàcc, weer woowu moo gën mboolem weer yépp te mooy weeru koor. Mooy weer wi nga xam ne maanaam mooy weeru ndam ci weer yépp, mooy weer wi nga xam ne mooy sangub weer yépp te mooy weeru koor. Waaye tamit ci biir 30 fan yi, ci biir 30 fan yi, 10 fan yi nga xam ne ci la alxuraan wàcc, 10 fan yooyu moo gën yeneen 20 fan yi ko jiitu. Kon 30 fan yi ci biir weer wi, 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi mujj yi, yi nga xam ne ci la alxuraan wàcc, moo gën, kon moo gën maanaam 20 fan yi ko jiitu. Kon gis nga, kon 10 fan yi mujj yi kon moo ëpp bénéfice. 10 fan yi mujj yi ci weeru koor moo ëpp bénéfice, moo ëpp bénéfice. Waaw, waaye tamit ci biir fanweeri tamit, maa ci biir 30 fan yi mujj yi, ci biir 30 fan yi mujj yi, guddi gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc, guddi googu moo gën guddi yépp. Waaw, waaye 30 fan yi mujj yi, ma ne la guddi gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc, guddi googu moo gën mboolem guddi yépp, moom guddi googu. Guddi googu nga xam ne jaamu ci Yàlla ci guddi googu dafay tolloog jaamu Yàlla 1000 weer. Kon gis nga ko, genn guddi googu rek nga xam ne ci la alxuraan wàcc, muy laylatul qadar, jaamu ci Yàlla ci guddi googu day tolloog jaamu Yàlla 1000 weer yu sell yu ñu nangu, yu sell yu ñu nangu. Kon gis nga ko, kon wax naa ne kon weer yépp, weer wi nga xëy ci la alxuraan wàcc te mooy weeru koor moo gën ci weer yi. Waaye biir weer wi nag, biir weeru koor wi, maanaam biir weeru koor wi, maanaam 30 fan yi, 30 fan yi, maanaam 10 fan yi nga xam ne ci la alxuraan wàcc moo gën 10 fan yi ko ji, 20 fan yi ko jiitu. Ma waxaale ne la waaye 30 fan yi, muy 30 fan yi, muy 10 fan yi mujj ya, waaye 10 fan yi mujj ya, maanaam guddi gi nga xam ne nag, guddi gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc ci biir 10 fan yi mujj yooyee, guddi googee moo gën guddi yépp, moom guddi googee. Waaw, nga xam ne guddi googee kon jaamu ci Yàlla ci guddi googu dafay yemook wala nga ne dafay tolloog jaamu Yàlla 1000 weer, jaamu Yàlla gu sell gu ñu nangu day tolloog 1000 weer. Kon guddi googu moo gën kon mboolem guddi yépp. Waaw, kon loolu lépp doon ngëneeli alxuraan, doon barkeb alxuraan. Waaw, kon loolu day wane ngëneelu alxuraan ak barkeb alxuraan. Kon 10 fan yi des, kon 10 fan yi ci des ci koor gi, 10 fan la yoo xamante ne bii lu waaye doon farlu war ngaa yokk sa góorgóorlu. Kon 10 fan yii nga xam ne mooy 10 fan yi mujj yi ci koor gi, lépp lu waaye doon farlu ci koor gi war ngaa yokk sa góorgóorlu, war ngaa yokk sa góorgóorlu. Ndax 10 fan yi mujj yii, ndax ci la saaru weeru koor nekk, saaru weeru koor ci la nekk, ci la yuquk weeru koor nekk tamit, yuquk weeru koor ci la nekk, te mooy laylatul xadar, te mooy laylatul xadar gi nga xam ne ci la Yàlla wàcce alquran, ci la Yàlla wàcce alquran. Guddi googu guddi gu riis la nag. Guddi googu nga xam ne ci la suñu borom tabaaraka wa taala wàcce alquran, jëmmi guddi googu guddi gu riis la, guddi gu riis la, guddi gu am bénéfice la, muy guddi googu. Guddi googu gis na la ci xew lépp ci la alxuraan wàcc, te guddi googu gis na malaaka yi ciy wàcc di ñaanal jaami Yàlla yi, di ñaanal woorkat yi yërmande Yàlla, di ñaanal woorkat yi Njéggalug Yàlla, di ñaanal woorkat yi texeg ëllëg, di ñaanal woorkat yi muccuk ëllëg, di ñaanal woorkat yi, di ñaanal woorkat yi ci lépp lu ñu ragal bu ëllëgee suñu borom musal leen ca. Kon guddi googu guddi gu riis la, guddi googu ci la Alxuraan wàcc, te guddi googu ngëneelu rëy mi ngi ci. Guddi googu gis nga ci wàcc ci ay malaayika, ba ci Seydina Jibril sax day wàcc ci guddi googu. Kon guddi googu guddi la goo xam ne guddi gu riis la, guddi gu am bénéfice la, guddi la goo xam ne maanaam tereet la. Waaw, guddi gu màgg ngoog. Kon ma ne la kon guddi la goo xam ne guddi gu bari bénéfice la. Maanaam mën naa ne la mboolem tereet yi ngay dégg ci lislaam, tereet bu ni mel amul budul moom. Maanaam mboolem tereet yi ngay dégg ci islaam, mboolem tereet yi ngay dégg ci islaam, bii tereet moo ci ëpp doole. Maanaam mboolem tereet yi ngay dégg ci islaam, bii tereet moo ci ëpp doole, te mooy guddi googu moo ci ëpp doole. Ndax li nga ci amee ci guddi googu, li nga ci amee mënoo ko amee ci beneen tereet, mënoo ko amee ci beneen bis, mënoo ko amee ci beneen guddi, mënoo ko amee ci beneen guddi, mënoo ko ci amee. Ndax junni weer yu ñu jaamu Yàlla yu ñu nangu, 1000 weer yu ñu jaamu Yàlla yu ñu nangu, yu sell, yu sell, nga xam ne boo ko doon xool day nekk 80 at ak 3 weer, day nekk 80 at ak 3 weer. Kon loolu nga mën koo am ci genn guddi, ci genn guddi. Kon loolu ma ne kon bénéfice la. Kon loolu kon maanaam bénéfice la boo xam ne tereet la boo xam ne mënoo ko am ci beneen guddi gudul guddi gii, mënoo ko ci am. Kon guddi gii moo tax ma ne guddi la goo xam ne guddi gu riis la, guddi la goo xam ne guddi gu bari bénéfice la, guddi gu bari bénéfice la. Kon fukki fan yi mujj yii lépp lu waay doon farlu danga ko war a gën a yokkaat, rawatina bisub, rawatina guddik Laylatul qadar, rawatina guddik Laylatul qadar gi nga xam ne mboolem lépp lu suñ borom di dogal ci guddi googu la koy dogale. Lépp lu suñ borom di dogal ci at mi, ci at mi, ci guddi googu la koy dogale. Moo xam kuy gudd aw fan la, wala kuy gàtt aw fan la, wala kuy bari wërsëg la, wala kuy néew wërsëg la, wala kuy texi la, wala kuy texee di la, mboolem lépp lu suñ borom di dogal rek ci guddi googu la suñ borom di dogal. Kon guddi la goo xam ne kenn ku nekk war na kaa bàyyi xel, fas yéene ko dundal bu baax a baax, ngir li ci nekk ci maanaam bénéfice boo xam ne bu la rawee, bu la rëccee, mënatoo koo dabu ci beneen guddi gudul guddi googu. Bu la xësee ba raw, mënatoo koo dabu, mënatoo ko am ci guddi gudul guddi gii muy guddi Laylatul qadar. Comme liñ la waxee woon ne weeru koor li ci nekk ci bénéfice, li ci nekk ci ay tiyaaba, li ci nekk ci ay ngëneel, bu la rawee mënatoo koo dabu ci beneen weer bu du weer bii. Kon guddi Laylatul qadar gi loo ci man ci farlu ci def lu baax na nga ko ci def. Waaw, kon bu la xësee raw rek mënatoo ko am ci beneen bis bu du boobu. Waaw, mënoo ko am ci beneen bu dul boobu. Kon tereet bii muy guddi googu kon mooy tereet bi ëpp doole ci tereet yi, mooy tereet bi ëpp doole ci tereet yi. Kon tereet boobu muy guddi googu bu yegsee nag na nga ci góorgóorlu, na nga ci góorgóorlu, loo ci doon farlu na nga ko yokk, loo ci doon farlu na nga ko yokk, na nga ko dolliwaat, na nga ko ful, na nga ko duubalte. Waaw, waaye tamit biir guddi googu muy guddi Laylatul qadar, bul fàtte di ci ñaan lu baax. Waaw, bul fàtte ñaan Yàlla jéggal la. Guddi googu boo ci àggee bul fàtte ñaan ñu jéggal la. Kon guddi goo ci àggee bul fàtte ñaan ñu jéggal la, ndax guddi la goo xam ne boo ci ñaanee Yàlla jéggal la, suñu borom mën na laa jéggal. Guddi la goo xam ne boo ci ñaanee Suñu borom nangu na, suñu borom mën naa nangu say ñaan. Guddi la goo xam ne loo ci ñaan suñu borom mën na la koo may, ndax malaaka yi sax dañuy ñëw di wax naan kan mooy ñaan ñi may ko, ak kan mooy jéggalu ñu jéggal ko, kan mooy muslu ñu musal ko. Kon guddi googu ba ci àggee, kon na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, fexe ba dundal guddi gi lépp nga dundal ko. Guddi gi nag niñ koy dundale du caagi ne maanaam ay ñam yi bari rek wala ay naan yi bari kese, déedéet. Manees na ko dundal ci loolu de, baax na. Togg ci ay ñam, jaami Yàlla di ci xiiwlu, baax na. Joxe ci lu ñuy naan, jaami Yàlla yi di ci xiiwlu, baax na. Waaye it bul fàtte di ci tudd Yàlla, di sikkar tudd Yàlla. Bul fàtte di ci jàng Alxuraan, bul fàtte di ci jàng xasaayit, bul fàtte di ci jégglu suñ borom, bul fàtte di ci wax lépp loo xëy lu baax la looy may tiyaaba de ko ci wax. Kon guddi la goo xam ne danga koy dundal ci lépp lu baax rek, waaye bu ko dundal ci ak neenal, bu ko dundal ci tëdd di nelaw. Kon guddi googu jar na, bés boobu jar na nga bañ koo nga jar na nga bañ a nelaw ci guddi googu fa te fas yéene koo dundal nag. Waaw, ndax sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha dafa laajan Seydina Muhammad ne ko waaw, Laylatul qadar moom guddi googu lu ma ci war a ñaan wala lan laa ci war a wax? Yonent bi xamal ko ne ko guddi Laylatul qadar bu ñëwee li nga ciy ñaan wala li nga ci wax mooy del faral di wax allahumma innaka anta afuwun tuhibbul afwata fa'fu anni. Mu ne ko ñaan gii del faral di ko wax, allahumma innaka afuwun tuhibbul innaka anta afuwun, allahumma innaka anta afuwun tuhibbul afwata fa'fu anni. Yonent bi ñaan gii la dénkoon sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha ne ko guddi Laylatul qadar del faral di wax ñaan gii. Ndax kon gis ngeen ko, kon guddi Laylatul qadar kon guddi la goo xam ne guddi ñaan la, guddi ñaan la, guddi la goo xam ne suñ borom mi ngi wax naan inna ansalnaahu fi laylatil qadri. Moom Alxuraan day ñoo ngi ko wàcce ci guddi Laylatul qadar, guddi gi xam ne mooy guddi dogal ba, guddi gi xam ne lépp lu ñuy tëral rek, lépp lu ñuy dogal ci la ñu koy dogale ci at mi. Guddi goo xam ne guddi goo xam ne gu am daraja la moom guddi gii. Kon gis nga saar woowu, gis nga ko boo ko jàngee, suñ borom lim ci wax ne guddi la goo xam ne moom Alxuraan ñu ngi ko wàcce ci laylatul qadar, guddi Laylatul qadar. Inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayru min alfi sahrin. Gis nga ma ne guddi googu moo gën junniy weer, te malaaka yi dañ ci wàcc, tanazzalul malaykatu wa ruuhu ak Jibril dañ ciy wàcc fiiha bi isni rabbihim. Te xoolal ñoom jëmmi malaaka yooyu, ñoom ñi ngi wàcc ci guddi googu ci ndigalul seen boroom. Da ngay xool kon guddi googu ni mu riisee, malaaka yi di wàcc, moo xam am na ñu koy gis, moo xam am na ñu leen dul gis, waaye ay malaaka dañuy wàcc ci guddi googu. Te malaaka yooyu di wàcc ci guddi gi, ñi ngi wàcc ci bi isni rabbihim, ci ndigalul seen boroom ci la ñuy wàccee. Te ñoom seen boroom bu leen yebalee, am na lu tax mu yebal leen, mu yebal leen ñu ñëw di jéggulul woorkat yi, maam di jéggulul woorkat yi, maam ci lépp loo xam ne tax woorkat yi mucc ëllëg, maam ñoom malaaka yi ci la ñu nekk, ak ku jéggalu ñu jéggal la, lu waay ragal boo ci ñaanee mucc suñu borom mën na laa caa musal. Kon guddi goo xay guddi la goo xay guddi gu riis la. Malaaka yi kon dañu nekk ci guddi googu ànd koog doomu aadama yi, ñoom it gis nga ni ñuy màggale guddi gi xatta matla'il fajri, ba fajar fenk nag ñu daal demaat nag ñoom malaaka yi. Kon guddi la guddi gu riis moom guddi Laylatul qadar. Te suñ borom nee na moom Alxuraan ba tey ci guddi gii, inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munsirina fiiha yufraxu kullu amrin hakimin. Gis nga ko, guddi gii guddi gu barkeel la, te ci lañ wàcce Alxuraan. Suñ borom moo ne inna ansalnaahu, inna naka ñun Yàlla, ansalnaahu ñoo ko wàcce de moom téere bu mag bu tedd bii di Alxuraan. Ci ban bis wala ci gan guddi?
Ak ci wan weer? Ci weeru koor. Gan guddi? Mu ne fii laylatin mubaarakatin, ci guddi gu ñu barkeel. Waaw, inaa kunna munsirina fiiha. Gis nga ñu nekk di ci xupp, di ci waar. Fiiha inaa kunna munsirina fiiha, fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Gis nga ko, lépp lu ñuy dogal rek, gis nga ko, ci guddi googu lañ koy dogale. Kon gis nga guddi googu, man ne kon lépp loo doon farlu ci guddi yi, na bu guddi gi ñëwee na nga gën a yokk, na nga gën a yokkaat sag farlu. Gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom day da daan farlu ci mbooleem jamono yépp ci lu baax, da daan farlu ci mbooleem weer yépp ci lu baax, waaye rawatina bu weeru koor ñëwee, waaye rawatina ca fukki fan yi mujj ya, waaye rawatina fukki fan yi mujj ya. Moom Seydina Muhammad, bu weeru koor ñëwee, fukki fan yi mujj ya ci lay gën a yokkaat, ci lay gën a takkaat ak laxasaayam, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom yonent bi fukki fan yi mujj ya daka daan dundal, da daan dundal guddi yi. Fukki fan yi mujj yi, guddi yépp yépp daka daan dundal ngir dab ngëneelul laylatul qadar, ngir dab ngëneelul laylatul qadar. Kon gis nga Seydina Muhammad da daan dundal guddi yépp, muy guddi yu mujj, muy fukki fan yu mujj ya ci weeru koor. Nga xam ne dem na ba moom yonent bi da daan yee sax waa këram bu guddi gi masaana jot wala bu guddi gi masaana sori, moom yonent bi da daan yee waa këram ngir ñuy julli julli naafila, ngir maanaam dundal guddi gi, bañ koo neenal, ak di ci tudd Yàlla. Ngir lan? Ngir màng ngëneelul laylatul qadar. Kon gis nga guddi googu muy guddi laylatul qadar, borom bi tabaaraka wa taala da koo tuddee laylatul qadar ngir ne dafa màgg daraje. Gis nga suñu borom daa tuddee guddi gii guddi laylatul qadar, ndax lan? Ndax guddi gii dafa nekk guddi goo xam ne guddi la goo xam ne dafa màgg daraje, te lépp lu muy dogal ci la koy dogale. Moo tax mu tuddee ko laylatul qadar, guddi gu màgg daraje. Li ma la waxee ne ba tey inaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin mooy guddi gu barkeel googu ba tey. Kon ci lañu, kon guddi googu kon wàccee nañ ci alquran ci guddi goo ci guddi googu, kon ci lañ wàcce alquran, mu nekk guddi gu barkeel, guddi goo xam ne bés boobu kon warut ci ab jullit boo xam ne am nam xel mu ciy sàggan. Kon guddi googu di guddi laylatul qadar warut ci ab jullit boo xam ne am na am xel mu ci sàggan wala mu ci yuqat wala mu koy tollooleeg yi nga xam ne maanaam dafa weesu muy guddi yooyu. Kon jullit bi waru cee sàggan, waru cee yuqat, warut a yemale guddi googu ak guddi yi nga xam ne maanaam ñoo jiitu laytu qadar. Kon guddi googu jullit bi amum xel waru koo tollooleeg genn guddi, genn guddi. Jullit bi amum xel warut a tolloolee laylatu qadar ak genn guddi. Kon guddi googu waru ko yemale genn guddi, ci la war a gën a farlu. Ndax guddi googu mën nga cee am, ndax guddi googu mën nga cee dajeeg barke boo xamante ne bii sa dund gépp, sa dund gépp dana barkeel. Ndax guddi googu mën nga cee dajeeg barke boo xam ne sa dund gépp day barkeel. Mën nga cee am texi adduna ak àllaaxira ci guddi googu. Kon gis nga guddi googu mën nga ci am loolu lépp, mën nga ko ci am, te loolu lépp bénéfice la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def li'tikaaf ci fukki fan yu njëkk yi ak fukki fan yi ci digg bi. Ngir lan? Ngir di ci wër, ngir di ci wër laylatu qadar. Yonent daana taqoog jàkka yi, daana taqoog jàkka di def li'tikaaf, di dundal guddi yi weeru koor ci fukki fan yu njëkk yi ak yu mujj yi. Waaye bi mu ko defee ba am ba fukki fan yu njëkk yi jàll, fukki fan yi ci digg bi jàll, dañ ko waxaat ne ko baamtuwaatal li'tikaaf bi. Dañ koo joxaat ndigal ne ko baamtuwaatal li'tikaaf bi nga doon def, baamtuwaat ko bi mu duggee ci fukki fan yi mujj yi. Bi ñu waxee loolu yonent bi, ci la yonent bi xamee ne kon ne Laylatul qadar kon mi ngi ci 10 fan yu mujj yi. Ci la yonent bi xamee ne laylatul qadar mi ngi ci 10 fan yu mujj yi. Moom yonent bi nag daa di wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy wër moom laylatul qadar, ku koy wër na nga ko wër ci 10 fan yu mujj yi. Kon yonent bi daal di joxe ndigal nag, daal di wax ne képp koo xam ne maanaam yaa ngi koy wër moom laylatul qadar, guddi googu ku koy wër na nga ko wër ci 10 fan yu mujj yi. Kon gis nga ko, waaw, kon gis nga ko, guddi googu guddi gu riis la. Leetikaaf nag moom, leetikaaf boo ko déggee ak jaamu Yàlla la goo xam ne maanaam mooy nit ki day takkoog jàkka di dundal guddi yi, loolu mooy leetikaaf. Leetikaaf nag sunna suñu saxal la, sunna la soxal suñu saxal la, yonent bi daan def, ndax dafa war ci ab jullit, ndax dafa war ci ab jullit léeg-léeg adduna ak soxlay adduna, ak ittey adduna, léeg-léeg day war ci ab jaam mu am diir boo xam ne dafay delluwaat ci boroomam làqatu ci. Ab jaam gis nga adduna, ittey adduna ak soxlay adduna ak maanaam ittey adduna yi, maanaam daa war ci ab jaam léeg-léeg maanaam mu am diir boo xam ne day daal di delluwaat ci boroomam làqatu ca, maanaam làqatuwaat ci Yàlla, làqatu ci Yàlla, jaamu Yàlla, maanaam jaamu Yàlla, làqatu ci lépp lu baax ci Yàlla, won ginnaaw mbooleem gàllankoor yi, won ginnaaw mbooleem gàllankoor yi, maanaam mu làqu ci Yàlla, won ginnaaw mbooleem gàllankoor yi nga xaye mooy gàllankoor ab jullit, mu won ginnaaw yooyu yépp te làqu ci Yàlla. Loolu nag lu baax la ci ab jullit mu koy faral def léeg-léeg, loolu lu baax la ci ab jullit mu koy def. Kon ci ak wëlbatikoom googu muy wëlbatiku di làqu ci Yàlla, kon loolu ci lay mën a amee lu baree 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 bari ci loo xam ne bu ko deful woon du ko mën a am. Kon gis nga kon weeru koor bu ñëwee, kon gis nga ni ñuy delluwaate ñun ñëpp ci Yàlla, xel yépp dem dellu ci Yàlla, nga xam ne buñ génnee ci weeru koor dañ ci mën a amee loo xam ne bu nu ko deful woon duñ ko mën a am. Kon jullit bi war na yenn saa yi mu làqu ci Yàlla, maanaam nuur ci Yàlla, wan ginnaaw mboolem yu bon yépp, nekk ci mboolem yu baax yépp, nga xam ne kon bu ci jógee day am yu baax yépp, nga xam ne bu deful woon loolu kon maanaam du mën a am yu baax yooyu. Kon delluwaat ci Yàlla day baax lool ci ab jullit mu di ko def léeg-léeg. Kon li'tikaaf ni ma la ko waxee léegi sunna la, li'tikaaf sunna la suñu saxal. Laylatul xadar nag guddi la goo xam ne ngir baax gi ci nekk, liy wàcc ci ay malaaka di indi yërmande Yàlla ak barke, di ñaanal jullit yi njëgalug Yàlla ak mucc, kenn xamul nu mu toll. Di ñaanal jullit yi, di leen muslul, di leen muslul Yàlla ci lépp lu ñu ragal. Kon gis nga malaaka yi kon noonu lañuy def. Kon malaaka yi def loolu kon kenn xamul lu ñu toll. Kon suñu borom ku bari yërmande la. Guddi googu kon guddi la goo xam ne képp koo xam ne maanaam man nga koo dundal, na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu dee jullit ba moom xel na ko bàyyi xel bu baax a baax moom laylatul qadar. Waaye kon guddi laylatul qadar, kon guddi googu nga xam ne ci la alquran wàcc, mooy laylatul qadar gi nga xam ne lépp lu sunu boroom di dogal ci la kay ci at mi, ci la ci nit ki, ci lépp luy lu baax wala safaan ba, guddi googu ci la koy dogale. Comme ni la ko waxoon léegi, moo xam fanu gudd wala gàttu fan wala wërsëg wala barke, wala barke, ci guddi googu la koy dogale. Waaw, ci guddi googu la koy dogale. Bu ko dogalee nag wax ko malaaka yi nag, bu ko defee daal di ko wax malaaka yi nag. Kon guddi googu farlu ci lu war la ci ab jullit, lu war la ci ab jaam, mu farlu ci bu baax a baax, ndax li ci nekk ci ay yiw, li ci nekk ci ay ngëneel, mu fexe ba dab ngëneel yooyu muy guddi laylatul qadar. Kon ñu bàyyi soxna Jama mu tegal ñu Sëriñ Xaadim Kebe, bu ko defee ñu daal di continuer waat wéyaat waxtaan ak yéen ci maanaam guddi gii ak weeru koor wi. Bismillah.
Siruhu dararal ahda'i ansana dararal dararal Bamba nena tabsiruhu dararal ahda'i ansana ahda tabsiruhu dararal ahda'i ansana dararal tabsiruhu dararal ahda'i ansana ahda'i amale tabsiruhu dararal ahda'i ansana ahda'i amale tabsiruhu dararal ahda'i ansana dararal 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 Muhammadu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Kon mbokk ñu dellu si waat kon ci weeru màgg wu tedd wii nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ne dañ ci yëg ab xiif di yëg aw mar, nga xam ne loolu daanaka jullit bi dëgg ki xam maanaam li la ci suñu borom dafay bu ëllëgee, ki nga xam du jàmbat xiif yi, du jàmbat mar wi. Nga xam ne boo xamee li ci suñu borom dig bu ëllëgee, kon day da nga xam ne kon xiif bi ak mar bi kon day da nga kon doo ko yëg. Kon ñu ne ci weer wu màgg wu tedd, te weer woowu dafa am guddi gu ci nekk goo xam ne moom it dafa nekk guddi gu tedd, te mooy laylatul qadr nga xam ne ci la ñu nekk. Ba pare it mu tolloog fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci la ñu nekk, te fukki fan yu mujj yooyu rek maanaam dafa ëmb lu baree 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 bare ci ay ngëneel ki tiyaaba. Nga xam ne fukki fan yooyu rek lu baree bare da cee nekk, ci la ñu nekk di ci waxtaan. Kon yonent bi nee na man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Yonent bi nee na képp koo xam ne taxawal na weeru koor, wala képp koo xam ne taxawal na weeru koor, maam woor weeru koor ci sàkku boole ko gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, suñu borom jéggal ko mboolem ay bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Waaye tamit man xaama ramadaana, képp koo xam ne dafa taxaw weeru koor, man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi wa ma taaqara. Maanaam guddig laylatul xadar, képp ko xëy taxaw na jaamu ci Yàlla, gëm Yàlla, taxaw ci jaamu ci Yàlla, sàkku ci tiyaaba, maanaam ku def loolu rek suñu borom jéggal la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Kon guddi googu gis na kon li ci suñu borom tabaaraka wa taala digee. Kon guddi googu guddi la goo xam li la ci suñu borom dig, diggula ko ci genn guddi gudul guddi googu. Waaw, kon gis nga ko ni ngay taxawalee, ni ngay dundale guddi gi mooy jaamu Yàlla, mooy jaamu Yàlla ak tudd Yàlla, jàng alxuraan, sikar, jàng xasaayit, di jéggulu Yàlla, di wax lépp lu baax. Loolu ngay dundalee guddi gi, loolu ngay dundalee guddi gi. Waaye comme ni ko ñenn ñi di dundale rek, nga xam dañuy xool maanaam fu xiiwale gën a baree, fu xiiwale gën a baree rek nga nañ dem foofa, dem foofa def fa laytu xadar. Fu xiiwalee ak naanukaay gën a baree rek ngay naa fa dem. Loolu da baax na, waaye am na neneen nuñ koy dundale, maam loo xayam dundal goo xay moo gën a baax ci ni ma la ko waxee, muy jaamu ci Yàlla. Loo mënti julliti ci naafila nga def ko, loo mënti jàng alxuraan nga def ko, ak jàng xasaayit ak tudd Yàlla, sikar ak di jéggulu ci Yàlla, may sa ko dundal ci bare bare bare. Ak togg ay xiiwal di joxe it ba tey baax na ci guddi goo def ko ngir jëmmi Yàlla ak jaami Yàlla yi. Joxe ay naanukaay tamit nga def ko ci guddi gi, doomu aadama di ci jariñu, nga def ko ngir jëmmi Yàlla ak jaami Yàlla yi, loolu it tiyaabu ju rëy rëy la ci suñu borom di fay. Kon lu ba tey man su ko dundal ci loolu, ci yooyu tamit ak ci yeneen yu baree baree bare bare. Waaye bul ko neenal ci ay waxtaan ak i fo ak i fo ak tëdd di nelaw, ndax guddi la goo xam ne li ci nekk Li ci nekk mënoo ko am ci geneen guddi, at mi sax mënoo ko ci am. Genn guddi googu mënoo ko ci am. Kon bénéfice bu rëy ci nekk. Waaw, kon dañoo wax ne maanaam képp koo xam ne maa yaa ngi naafila ci jàkka guddi Laylatul Qadr, dangaa mel ne ku dundal guddi gi lépp. Kon mbokk yi, guddi googu guddi la goo xam ne guddi yiw la, guddi def lu baax la, guddi sàkku tiyaaba la. Kon li des ci weer wi muy fukki fan yu mujj yi moo ëpp doole ci li jàll. Fukki fan yi des ci weeru koor muy fukki fan yu mujj yi moo ëpp doole li jàll ci ay ngëneel, moo ëpp doole. Ndax dañoo wax ne, ndax dégg nga sax wolof day wax naan, moo tax ñu naan wolof di wax naan ñeewuma ku tàmbali, ku àggale laa ñee. Wolof yi dañuy wax ne man de ñeewuma ku tàmbali, man ku yeggale laa ñee. Kon ndekete nit ñi ka àggale moom la ñee, waaye ñeewuñu ko tàmbali. Ndax bari na nit tàmbali dara te du ko yeggale, mbir ma ne fa du dem fenn, du dem fenn. Waaye ki ëpp sens, ki ëpp bénéfice, ki gën a baaxle mooy ki tàmbali mbir, rawatina mbir mu baax, nga tàmbali ko, continuer ko, continuer ko ba mbir moom a jeex, kooku moo ëpp bénéfice. Rawatina ndigalu Yàlla nga tàmbali ko, jëfe ndigal la ba ndigal la mat sëkk, kon kooku moo gën a baaxle. Moo tax kon fukki fan yu mujj yi kenn waru cee tàyyeel, kenn waru cee yuqat, kenn waru cee jàmbat tamit. Bu ci jàmbat xiif bi, bu ci jàmbat mar wi, bu ci jàmbat coono bi, ndax li ci nekk ci ay tiyaaba moo ëpp doole fuuf loolu nga nar a jàmbat. Waaw, moo tax wolof ni wax ne néew ma ko tàmbali, ku àggale laa ñee. Kon ndekete kon mbir yëpp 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 kon bénéfice ba ma nga ca àggale ga. Kon fukki fan yi rikk waaye nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Luñ doon def ci fan yi, lu doon def ci fukki fan yi paase, nan ko gën a yokk bu baax a baax, gën cee farlu ci fukki fan yu mujj yi. Xoolal lu mujj dafa mel ne mooy ëpp doole, lu mujj day mel ne mooy gën a baax. Boo xoolee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy xaatimul anbiyaa yi, moo mujj wàcc ci yonent yi, waaye moo gën ci mboolem yonent yi. Gis nga ni ma la wax, ma ne la Seydina Muhammad mooy xaatimul anbiyaa yi, moo mottali yonent yi, moo mujj wàcc ci yonent yi, waaye mboolem yonent yépp yépp a baax, yonent yépp a baax, waaye li ñuy baax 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 baax, Seydina Muhammad moo gën a baax ci mboolem yonent yépp. Kon gis nga ko, kon maanaam lu mujj rek bu ca kenn yokkat, bu ca kenn taay, muy fukki fan yii nekk lu noonu farlu lañ ko gën a yokk. Gis nga Alxuraan mii nga xam ne moo wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo mujj wàcc ci téere yi. Te moom bi mu ñëwee daa folli mboolem téere yi fi nekkoon yépp, da leen a folli, jële leen fi. Te la nekkoon ca téere yooyu yépp moom dajale na ko, moom Alxuraan dajale na ko. Waaw, te moom moo mujj wàcc ci téere yépp, waaye xoolal moom moo gën a màgg mboolem téere yépp, moo ci gën a tedd. Kim wàcc moo mujj wàcc, moo gën a tedd, waaye moom Alxuraan moo mujj wàcc ci téere yi te moo gën a tedd mboolem téere yépp, te mooy ummul kitaab, mooy ndey téere yi. Kon gis nga dama lay jox misaal ne la fukki fan yu mujj yii lu waaye doon farlu ci weeru koor wi, na nga yokkuwaat sa góorgóorlu bu baax a baax a baax, nga xam ne fukki fan yii daa am maanaam lu ne ci biir fukki fan yi loo xam ne nekkut ca fukki fan yi ko jiitu, nekku ca ñaari fukki fan yi ko jiitu, nekku ca. Te mooy guddi googu ma lay wax, te mooy guddi googu ma la wax. Kon lu mujj day gën a baax. Kon loolu dañ ci gën a farlu. Li ma lay dénk mooy nga gën cee farlu ci fukki fan yii bu ci tàyyeel. Xoolal, gis nga ab sëriñ sax bu la doon liggéeylu, bu la doon liggéeyloo, sab sëriñ sax bu la doon liggéeyloo, nga di ko defal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, bala laa ñaanal dangaa liggéey liggéey ba mu mat, nga ñëw mu tàllal ay loxaam ñaanal la. Gis nga ko, ba nga àggalee la ñaanal. Kon mbir yëpp ngëneel yëpp ma nga ca mujj ga, ma nga ca topp mbir ba mu jeex. Gis nga sëriñ bi nga ñëwee Ba nga liggéeyee ba pare, bi nga ñëwee la la soog a ñaanal, la la soog a ñaanal. Suñ borom mi digal weeru koor nag, boo jëfee ndigal li ba ndigal la jeex takk, ba mu jeex, ba mu jeex, kon suñ borom kon am na lum la ca dig, te suñ borom ab digam du wute mukk. Suñ borom ab digam du wute mukk. Wallahu la yuxliful mi'ad. Suñ borom digam du faussé, randiwam du faussé. Suñ borom lu mu la dig da koy def. Kon gis nga, kon dama lay wax ne la kon lépp loo doon góorgóorlu ci weeru koor wi ak ci lépp lu baax rek, maanaam na nga ko gën a takkuwaat, gën a laxasaaywaat ci 10 fan yi mujj yii, rawatina nag boo àggee ca guddi googee nga xam ne mooy guddik Laylatul qadar. Ba bu jàllee it na nga continué na ba weeru koor wi jeexit. Waaw, kon gis nga ko, kon gis nga kon weer wi nekk weeru màgg, weeru tedd, muy weeru koor. Weer la woo xam ne suñ borom moo digle ñu woor ko. Gis nga Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne maanaam royukaay bu mat sëkk la ci yonent bi. Moom gis nga bi suñ borom joxee ndigal, bi suñ borom joxee ndigalu woor ne fa man sahida minkum sahra falyasumuhu, bi suñ borom ne képp koo xam ne gis na weer wi na ko woor, na woor. Sëriñ Tuubaa bi mu gisee, bi mu jotee ndigal loolu, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom.